Ki moom Touba mooy liggéeylu. Kenn kuy ñëw ba ngay ñëw say bagage oyofoon na. Tey jii nag boo nekkee si dëkk ba say bagage diis, lépp lu ci sëñ bi soxla bala ma la koo laaj war nga koo mën a joxe.
Ba sunuy maam nekkoon, sunuy baay nekk ci ba jóge ci, nañ ci ne mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Yemal xiyaam dara du fa doy, fu dara du doy nag fexeel loo dégg ne baax na nga daw goor ko yóbbu ko te xam fi nga koy denc.
Sëriñ bi la ñu am, Touba la ñu am. Tey jii dañuy fàttali semmiñu sunu jàmbaar ji Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne tey fu dëkk bi àgg ak fu mu toll tey moo ko fa yóbbu.
La ilaha illallah. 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 Fall Ndiaga la ilaha illallah. La ilaha illallah. Mustafa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fall Ndiaga la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fall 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 Mustafa la ilaha illallah.
Ndigal li nga xam ne moo jóge ci Cheikh Mahamadul Muntaxa ñëw ci Cheikh Amdi Fall moom Cheikh Modou Mbenda Fall. Loolu nag damay wax ne lu dellu si waat la, ndax yaakaar naa ne dëkk bi nga xam ne sëriñ baa ngi koy sanc ci at mi nga xam ne mi ngi jógee Daaru Salaam, nga xam ne dafa wax ne fépp fu mu ne mosu faa julli jumaa sax, ndax da koo def ne fu mu tukki, waaye fi mu dëkk du fenn fu dul Touba. Gannaaw nag sëriñ bi la ñu am, Touba la ñu am. Tey jii dañuy fàttali semmiñu sunu jàmbaar ji Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne tey fu dëkk bi àgg ak fu mu toll tey moo ko fa yóbbu ci ndigalal Xaadimu Rasuul. Dañ daan wax ne Touba yett yëngu nga daan dégg, mooy dënnub sëriñ bi ci jàng alxuraan ak bind xasaa itam yu tedd yi. Ba ko ñaareel mooy dënnub gaynde yi nga xam ne ñoo nekk ci xur wi waxtu wu nekk tey yëngu. Ñetteel bi mooy semmiñu maam Cheikh Ibrahima Fall ngir leeral fi nga xam ne foofu la sëriñ bi bëgg a sanc gannaaw bi nga xamee ne jóge na Daaru Salaam ci 1888. Kon loolu la ñuy fàttaliwaat, mu mel ne bi nga xamee ne ab gott la la ko Cheikh Ibrahima Fall def noonu. Kon tey jii bu sëriñ bi soxlawaatee dëkk bi leer, soxlawaat dëkk bi dund, sëriñ bi bind projet de développement muy Matlabul Fawzeyni, nañu xam ne bépp ndigal boo xam ne sëriñ bi yëkkati na ko, sunu defaruk àddina ak sunu defaruk àllaaxira la ci jublu. Ndax sëriñ bi moom sa nafin bi la darar. Dana bari nag nit ku xelam gàtt koo xam ne bu mbir jógee rek ak xelam, sëriñ bi dafay wax ne boo amee borom xel mu gàtt te rafet ab xaritangoog, ndax lu mu la digal lu mu gàtt gàtt day rafet. Borom xel mu gudd te rafet loo ca dolli am wàlli. Borom xel mu gàtt bu ñaawee ab dof la. Borom xel mu ñaaw lool te gudd nag loo ca dolli am saytaane. Waaye nag nu mu ko bëggee la koy amee, ndax sëriñ bi bi muy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo def mbégte ba di ko yëgle ne sakkartuhu isxasani bi xidmatin maaxisani. Sant gi muy sant mooy may gi ko yàlla may mu mën a liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi xidmatin maaxisani. Waaye dafa naa ne saa xidmatin fil alani, sama liggéey nag nëbbootut, nee na fàng daj na àddina. Saa xidmatin fil alani lahu wa fakka wala mi. Foofu nag fu mu fi teggeeb tànkam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, foofu la Cheikh Ibra Fall di tegub tànkam jëm ci moom. Liggéey bu njëkk bi mooy corniche bi, mel na ne li ci ëpp féete ne boor, ñi ngi ko boole ci roñ garab yi ak ëkk yi fi des ci niñ ko daan defee ci Xelkom ak liggéey yi ko jiitu. Mel ni it niñ ko defee ba sëriñ bi amee ni mu ko bëggee, na xel yi dal ne li ñu sëriñ bi digal te àggaguñ ci loolaay gën a rafet li ñu door a nag.
War bu njëkk bi déjji la woon ak setal. Li nga xam ne liñ déjji woon nag moom la ñuy saytuwaat ba nga xamante ni lépp loo xamante ni War naa dem ca kër ya ci ndigalul sëriñ bi, ñu yóbbu ko ca kër ya. Lépp loo xamante ne war nañ koo teg ci bërëb, ndigal rek lañ ciy wéyee. Buñ koy waraat tamit dañ koy ànd ak sëriñ bi rek ba keroog sëriñ bi nañu jaajëf, jaajëfi sëriñ bi rek la ñuy sàkku. Wër bi moom mën naa doon benn, mën naa doon ñaar, mën naa doon ñett, mën naa doon fukk. Na nay bëgg-bëggu sëriñ bi rek. Fépp foo xam ne wër nañ ba sëriñ bi ne fii ngeen di am, foofu la ñuy daal taxaw rek toogaat dégluwaat ndigal.
Faal Njaga la ilaha illallah, la ilaha illallah, Faal la ilaha illallah, la ilaha illallah, Maam Suuru Faal yaa nu ginde. La ilaha illallah, Faal la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah, la ilaha illallah, Faal la ilaha illallah, la ilaha illallah, Faal la ilaha.
Taxawaayu waa kër Cheikh Mor Talla Fall de mooy ndigal lañ daan dañ daan dégg rek. Sëriñ moom li ko ñor mooy ndigal. Jëlee ndigal ca kam ko daan jëlee muy sëriñ Amdi Fallum sëriñ Modou Mbenda. Sëriñ Amdi Fall jëlee na ndigal ca kam ko daan jëlee muy Cheikh Mouhamadou Mountakha, suñu borom yàggal ko te wéral ko, te yàggal fi sëriñ Amdi Fallum sëriñ Modou Mbenda, te yàggal fi Cheikh Mor Talla Fall. Nañ ko daan wuysee rek lañ ko wuysee, tàmbalee ci sëriñ bi yem ci sëriñ bi. Fii ñu sëriñ bi tàmbalee ñu tàmbalee fa, fii ñu sëriñ bi yem loo ñu yem fa, ànd ak sëriñ bi nag ba keroog ñuy dégg jaajëfi sëriñ bi. Loolu rek mooy sunu ite, mooy ndigal ya njëkkoon ak ndigal yii nii. Na li sëñ Fallou Baye di wax nag, ndigal lu mujjee ñëw jàppal ne sa aajo fa lay fajoo. Foofu nag lañ toll ci liggéey bi.
La ilaha illallah, Fall la ilaha illallah, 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 Fall la ilaha illallah.
Ñi ngi soññ murit yëpp ñu jublu ci liggéey bi te am ci fulla, am ci fayda. Ñi ngi woo ñëpp. Lu ñuy def nag, fexeel ba bokk ca moo gën nga naan gaa yi def nañ ko, gaa yi def nañ ko, wóorut.
Dañoo jël logistique bu Touba Ca Kanam, muy pelle chargeur yeeg camion benn yeeg ak moto pompe yi nga xamante ne ñoom ñooy génn ndox mi nga xamante ne moo nekk ci kàmb gi nga xamante ni moom la ñu war a sëkk. Yàlla dogal na ni kàmb ga moom fi mu ne ni ndox ma jeex na tàkk. Li des mooy àjjuma jot ñu woote, ñu woo daayira benn ñu ñëw ànd ko ñoom liggéey bi. Ñaari pelle chargeur yi ñu yor yëpp mi ngi fi, benn yi nga xamante ni moom la Touba ci Kanam yëpp mi ngi fi, gradeur bi nga xamante ni mooy maasalewaat yoon bi ba mu rafet yëpp tamit ñi ngi sur le terrain, ak personnel bi nga xamante ni ñoo war a accompagner nit ñi pour ba nga xamante ni lépp rek duñu am benn jafe-jafe, ak mesure de sécurité yi nga xamante ni tamit lépp moom jël nañ ko jox ko employé yi nga xamante ni moom la ñu àndal ci terrain bi.
Ba sunuy maam nekkoon, sunuy baay nekk ci ba jóge ci, nañ ci ne mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Yemal xiyaam dara du fa doy, fu dara du doy nag fexeel loo dégg ne baax na nga daw goor ko yóbbu ko te xam fi nga koy denc. Fi nga koy denc nag mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Saa boo liggéey Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa dana la ko dencal foo xaye du yàq mukk. Nii ngeen def yéen ñii ci liggéey bi la bokk, ndax dana tax ñi nga xam ne mënuñoo ñëw ñu gis li ñuy liggéey, dégg kàddu yi nga xam ne moo fi bàyyi ko. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di ñaan Sëñ Tuubaa defal ñu nangu ñu suñu taalibe ba dara bañ koo yàq ci barke Sëñ Tuubaa.
Faal Njaga la ilaha illallah, la ilaha illallah, Faal la ilaha illallah, Faal la ilaha illallah, Faal la ilaha illallah.
Noonu Seytaane mënut a dox suñu digg ak liggéeyal Serigne Touba, xupp mënut a dox suñu diggal liggéeyal Serigne Touba. Saa yu kàddoom daanoo sami'na wa ata'na la, nanu xam ne ni ko Serigne bi bëggee noonu la koy amee. Yàlla na nu bokk ci ni koy defal.
Wa an siraara xalqa wa rashaaya wal jinne wa seytaane wal balaa. Wayu doy waar ngi noonu, dégg ko rek njariñ la.
La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall jaga, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall yaram, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall jaga, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall jaga, la ilaha illallah, la ilaha illallah Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha illallah te Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Baay Faal yi moom ñoom ñooy soññ seen bopp, ndax loo xamante ni bi la ko sëriñ bi joxee, maanaam yow mi nga xamante ni yow mi nga ko jox da nga koo bëgg bëgg goo xamante ni, ndax ab Baay Faal liy suuxat ab xolam mooy liggéey Sëñ Tuubaa. Ab Baay Faal liy suuxat ab xolam mooy liggéey Sëñ Tuubaa, te liy suuxat ab xol nag mooy suuxat ak dund, mooy tax liñ bëgg ci sëriñ bi ñu am ko. Te bëggu sëriñ bi nag heure bu ñu ko defee rek liñ bëgg sëriñ bi defal ñu ko, te ñun liñ bëgg sëriñ bi dong ko am, keneen amu ko.
Jamono toll na foo xam ne nun njabootu Cheikh Rafal war na noo gën a takku, war na noo gën a góorgóorlu, war na noo gën a bàyyi xel lu bari, ndax lu ëpp liy dikk ci yoon wi ci kër Sëñ Tuubaa, kër Cheikh Ibra lay jaar. Kon war nañoo waajal ñooñu ci jom, fulla, fayda ak ngor, ba li Cheikh Ibra daan wax ne lu mu neex neex danaa xam ne lépp sëriñ be, lu mu metti metti du ma daw. Ab Baay Faal ci foofu lay ne. Koo xam ne nag ñëpp la bëgg a doon, ba ci kër yi du ci murit ku fa mën dañ naan sama Baay Faal, te yow bëggoo doon kenn, war ngaa xam ki nga doon te sàmm ko.